Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala rasulina sayyidina Muhammad alayhi salatullah wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku jullit ñi, mbokku internet yi ñuy suivre ci Machallah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel, di leen ziar. Waa tey nag dañoo ñëwaatoon ànd ak yéen pour séddoo yéen lenn ci secret Alxuraanu Karim yi biñ tànn ni nag tey pour séddoo ko ak yéen. Moom ci wàllum utam bayra la ak wàllum utam koom-koom bu am solo la, macha Allah, surtout ñi nga xam ne nag dañuy liggéey ak nasaraan si, muy tubaab yeeg mooy nitu couleur yi daal, nitu couleur yi. Incha Allah rabbi, ay Alxuraan bi ñuy utiliser mooy qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasaa'u wa tansixul mulka mimman tasaa'u wa tu'izzu man tasaa'u wa tuzilu man tasaa'u biyadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadirun. Waaw, bii moom ñoom ñi nga xam tamit dañuy utam falu, comme ça dañuy bëgg posto, comme ça wàllum falu daal, wàllum yëkkatiku, comme nga nekk si bérébu liggéeykaay, bëgg a nekk si, bëgg a bokk si njiit yeeg, wala ñi xam dañuy xëccoo yenn poste yi daal, macha Allah, am na doole lool. Waaw, moom nag ni nga koy utiliser jafewut. Da ngay bind aaya bi ma wax ni léegi, mooy qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasaa'u wa tansixul mulka mimman tasaa'u wa tu'izzu man tasaa'u wa tuzillu man tasaa'u biyadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadirun. Moom ngay bind sept fois, waaye boobu da ngay bind six fois. Si septième fois bi nag moom da ngay tijji miimu malik yi, comme ça xulil laahuma malik. Léegi malik boobu danga koy tijji, def si sa turu yaay ak sa tur. Boo ñëwaatee tamit sa def sa tur yaay ak sa tur ak tur liggéey bi nga bëgg. Boo ñëwee tamit si mulk yi, waaw, ñetti mulk moo fi nekk, mooy mulku tuxti ak mulka man tasaa'u ak mulka mi man tasaa'u. Ñoom ñett ñooñu ñëpp seen mim yi tamit da nga koy tijji, def si sa tur ak sa tur yaay ak tur liggéey bi nga bëgg. Moom mooy septième aaya bi. Soo paree nga teg si xaatim bi mooy affiché noonu ci écran bi. Boo si tegee xaatim moom trois fois nga koy bind, trois fois nga koy bind. Léegi nag soo paree nga def ko saafara. Léegi boo ko defee saafara, léegi nag bu nekkee ne mën naa nekk bu amoon, soo amee karawu tubaab muy nikku xonq rek, soo amee karawam nga boole ko si def ko si. Soo amee karawu mbaam tamit nga boole ko si, waaw, di ko sangoo. Waaw, léegi nag ñaar lay doon, da ngay bind benn bi pour di ko sangoo, benn bi danga koy takk. Léegi nag boo ko defee bët bu set ngay def ci kër yi ñu bëgg di wax, bët bu set nga def ci kër yi astaghfirullah, ngay def 100 yoon. Soo paree nga teg ci aay bi mooy qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasaa'u wa tansixul mulka mimman tasaa'u wa tu'izzu man tasaa'u wa tuzilu man tasaa'u bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Moom ngay wérdo bët bu set 156 fois.
Muy 156 ba mu mat 9 bis, incha Allahu taala. Soo ko defee, macha Allah, Yàlla mën na see def barke bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di ñaan tamit, yéen ñi nga xam ne abonné gu leen suñu chaîne bi, ngeen abonné si pour di mën a jot vidéo yi. Macha Allah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.